Yutihi man yasha. Xam nga ni tey Yàlla dafa mën a maye. Cheikhul Khadim du moo jur Serigne Fallou. Mus ngaa dégg ñun la juróom-ñaari Cheikhul Khadim day faj aajo? Mus ngaa dégg juróom-ñaari Sëñ Saliou? Kenn ku ne ak mission bi nga am ci Cheikhul Khadim. Serigne Saliou bi mu ñëwee, ndaw ñi la fekk ñu drapé, mu teg leen ci yoon. Nga dégg ndongay tarbiya.
Waa imaam, li ma jaaxal mooy tey dikku Serigne Mountakha, dëkk bi daa yëg ni am na gan goo xam tey gëj na ko am. Dafa niis ndox mi wàcc, mu wàññeent koy am na gan goo xam ne gëj na ko am.
Xanaa déggoo wax bi ma wax sànq, passé wul daw yaram. Sànq dama ni bi fi Cheikhul Khadim di ñëw, tàkkusaanam googu jëm timis, amaana mu ngi doon dox boot loxo yi, déggoo benn bruit. Waaye fi mu déparé fii ci Colobane, oto bu doon daw ñu ne la taxawal, amoo droit daw. Waxuma la doomu Cheikhul Khadim, surtout Cheikhul Khadim may ñëw, oto yi ñu seere leen, nga dégg sirène yi yuuxu. Yow fi nga taxaw rek sa siditu bopp yaa ngi jóg, daa mel ni yaa ngi ci biir oto bi. Mu départ nank dugg biir Masalikul Jinaan. Nit ñi fi mu toll nii amuñu lu ñu def. Xoola koo dajal ni ko sa waay looy dox, mun la xaw ma ko.
Foo jëm bu ne xaw ma.
Fo xoola, demal nga jël micro dajeeg nit ñi naan leen fu ngeen jëm, xamuñu fu ñu jëm. Mu lay wan ni Yàlla fay na ko ba wis ko. Sànq benn waaye dafa ne ma looy ñaanal mbàkk yu fay, ma ne ko ñaanalu ma ko. Looy gërëm ci mbàkk yi, ma ne ko gërëmu ma ko. Doy na teraanga ci moom. Yow mal xiyam Cheikhul Khadim ne ñokket jóg taxaw ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mbàkk yi ba mu taxaw, mu ni yonent bi gis nga waa ji moo tabaxoon Masalikul Jinaan, booy dugg Ndakaaru seen ko, booy génn seen ko. Taxawaayam ba jàmbatu ko, onkatu ko. Ñëw alxames bi timis di jot, mu foog ne dañ koy jox lu mu lekk ngir mu ndogoo ko. Ñu dugal ko ci néeg boo xamante ni boo dëggee tànk deret sotteeku, boo yëngalee mbagg deret sotteeku, boo siggee deret sotteeku. Waaye mu doyloo digganteem ak yonent bi ak cofeelam bi mu wéttalikoo ci way juróom wu jigéen. Li mu ni ko lu nabi daj Taayif, bu dee seen ànd dëgg la, yéen ñaar di nga daj lu ni toll ci yoon wii. Yonent bi Taayif la dem, ñu sànni ko ay xeer, wa saaxa add maw wa sala damulil xadami. Cheikhul Khadim ñëw Ndakaaru. Waaye li ma gën a neex ci Ndakaaru gi mooy la mu waxoon ni yonent bi ni ko dammi wa ahli wa aw.